Léegi nag fii damay leeral tuuti. Benn réalisateur ba ma ko laajee, daf ne ma ku ne erreur la, ku wax ne lii nii erreur la. Kenn ki ba ma ko laajee ne ko lan moo tax mu ne du erreur, mais dafa am beneen grand boo xamante ne dafa niroo chemise ak grand bi taxaw. Chemise am boobu noonu moom moo feeñ. Kay sama gars yi, tey dañu fas yéene ñëw analyser waat si beneen série boo xamante ne moom la ñuy wax. Fan yi gis ngeen erreur yi may critiquer nu mu wàññeekoo bu baax a baax. Ça veut dire que loolu lu muy tekki muy maison de production yi ñu ngi bàyyi xel yenn détails yi nga xam ne mën na yàq seen réalité image. Ñoom ñu ngi siy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moo tax gis naa ne fan yi yenn erreur yi nga xam ne yéen a ngi gis maanaam ko chronique bu yàgg, gisatu leen ko, parce que ñoom ñu ngi bàyyi xel di daw yenn affaires yi nga xam ne day yàq réalité bi. Bon, tey dinañ dugg si biir série bi, parce que tey si biir série bi ñuy analyse dafa am benn erreur boo xam dafa am si biir scène bi. Mais si erreur boobu noonu dama laaj ñaari réalisateur, ma laaj leen, ma ne leen, ma wan leen erreur bi, laaj leen ndax lii erreur la wala du erreur. Kenn ki daf ne erreur la, kenn ki nee na du erreur. Après incha Allah si vidéo bi suñu xóotalee, bu ñu duggee si vidéo bi, bu ñu xóotalee, dina leen wax erreur la wala nekkul erreur, ak kenn ki lan moo tax mu ne erreur la, keneen ki tamit ne du erreur. Dina leen wax lu tax. Ñu dem série bi ñëwaat.
Lay xamal ñaar. Loolu moo gën a gaaw ci ruiner commerçant.
Man dama ne woon ne sax est-ce que duma dem këram may ko doole.
Ma répété waat ko, erreur yi ñuy génnee si série yi nekkul soxor. Erreur yi dañ koy def ngir jàppale maison de production bi, ngir jàppale la yow mii di ñu seetaan, pour bu fekkee ne ëllëg da ngaa bëgg taxawal maison de production, post production, nga bàyyi xel yenn détails yi nga xam ne mën na yàq sa réalité. Ñun ay réalisateur lañ, monteur lañ, en même temps tamit scénariste lañ. Loolu moo tax dañuy xam bépp erreur boo xamante ne am na si film wala si série, dinañ ko mën a détecter facilement, sans problème, sans ñu utiliser ay méthodes yu xóot a xóot.
Kii dafa aay gaaf.
Xale bu jigéen bi flamme ma nekk ak Omar di ko sexal muy lekk. Omar xool ma ci biir bët di ma fen.
Buñ demee ba série nit ñi di ko seetaan di gis seen bopp rek, ça veut dire que série boobu noonu, scénario bi nga xam ne ñu ngi koy jàngale si biir série bi jàll na. Soit moo xam scénario bu bon la wala bu baax, moo xam leçon bu bon la wala bu baax, mais bu fekkee nit ñi ñu ngi si gis seen bopp rek, loolu jàll na. Moo tax bindikat yi nga xam ne ñoom ñooy scénariste yi di bind série yi, lu ñuy bind dañ ko war a xam bu baax a baax, parce que ëllëg bu ñu deewee seen diggante ak seen borom dañuy sóoraale loolu. Parce que nit ki mën na bind lu baax fekk lu bon la si jublu, mën na bind lu bon fekk lu baax la si jublu. Loolu day dépendre si scénario bi ak scénariste bi.
Jëkkër jooju bu bëggee ay doom na dem wuti ay doom te ba samay doom.
Droit bi nga ci am, droit boobu laa ci am.
Léegi nag nii laay def.
Seetlu leen benn technique boo xamante ne maison de production ñu koy utiliser. Buy benn acteur di wax, benn acteur bi day noppi, may ko mu wax ba pare mu daaneel, moom tamit mu noppi, may kee mu wax ba pare mu daaneel. Loolu benn genre loi la bu ñu utiliser seen biir pour lan bëgg ñoom lu ñuy wax nit ñi mën ko xam, mën ko déglu, mën ko dégg, parce que déglu ak dégg bokkul. Xale yi parfois dañuy def noonu ak seen papa yi, dañ leen di déglu mais duñ leen dégg. Loolu moo tax parfois ñoom buñ kenn buy wax, ñenn ñi dañuy noppi déglu ko ba mu wax ba daaneel, keneen ki wax moom tamit mu noppi déglu ko mu wax ba daaneel. Oui, loolu soit scénariste moom moo koy proposé gars yi, wala xarañte ko acteurs yi, wala équipe technique bi. Good job, ñu continuer.
Yoo xam lu loolu importé fi mu toll nii, la santé mentale de tes enfants. Gis nga boo fi nekkee.
Voilà, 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 fii la erreur bi nekk. Fii lay gars yi di sikki sàkkee ndax erreur la wala nekkul erreur. Ma bàyyi leen ngeen xoolal seen bopp, yéen lan ngeen gis fii, lan ngeen fi gis loo xamante ne comme erreur la. Benn mbir la boo xamante ne dafa xóot tor, parce que wax naa leen ne posé naa si question ñaar réalisateur, kenn ki ne ma du erreur, kenn ki ne ma erreur la. Bon, léegi nag comme man maay arbitre bi war a dem VAR, man maay ñëw joxe résultat ndax erreur la wala nekkul erreur. Fii dafa am benn petit détail boo xamante ne moom moo ci am. Lan mooy détail bi? Muy bu ngeen di xool grand bii nii côté, xool leen ci côté bee ne fee foofu loxo simisu grand bi moo fay feeñ, wala benn nit boo xamante ne dafa niroog grand bi simis, loxo moo fay feeñ. Parce que bu ngeen xool ci environnement bi fee ne amul seetu, foofu seetu amul fa. Non, diggante bii nii seetu amul fa. Naka la ñu mën a def ba background saawaay di feeñ feenee te amul foofu seetu? Léegi nag fii damay leeral tuuti. Benn réalisateur ba ma ko laajee daf ne ma ku ne erreur la, ku wax ne lii nii erreur la. Kenn ki ba ma ko laajee ne ko lan moo tax mu ne du erreur, mais dafa am.
Beneen grand boo xamante ne dafa niroo chemise ak grand bi taxaw. Chemise am boobu noonu moom moo feeñ par ñaari mouvement yi tombé. Boo ko gisee da ngay yaakaar ne grand bii ni chemise am bi moom moo feeñ feenee, te alors que nekkul loolu. Moom loolu la wax, nee na erreur la, mais erreur bi mu ngi jógee si ki nga xam ne dafa ndiroog chemise ak grand bii. Ok, léegi keneen ki moom nee na feenee dafa am seetu. Beneen réalisateur bi ma laaj question bi, moom mu ne ma fee dafa am seetu. Seetu boobu noonu, background seetu boobu noonu moom moo feeñ ci caméra bi, mu reflété ñëw daal di feeñ ci mouvement bi. Soo ko gisee da ngay jàpp ne erreur la te du erreur. Moo tax fii dafa am benn genre technique boo xam, xaw ma technique la, xaw ma erreur, xaw ma benn détail. Détail sax laa ko mën a wax. Fii dafa am benn genre détail bu xóot bu fi am boo xamante ne bu fekkee ne yow nekkoo ku aay ci wàllam analyse rek, mun nga def erreur quoi. Soit nga tooñ maison de production bi ne erreur la te du erreur, soit nga ne du erreur te mu nekk erreur. Moo tax fii dama leen di laaj, yéen ñi may seetaan, ngeen analyser seen bopp. Man moom, bu fekkee ne fii nii dafa am amul seetu, erreur la comme lu beneen réalisateur bi wax, muy ñaari nit yu ndiroo chemise, beneen gaan bi nga xam ne zéewul chemise am dugg ci scène bi te yëgul ko. Mais bu fekkee dafa am seetu, nekkul erreur. Oui, parce que su boobaa damay jàpp ne background seetu bi moom moo feeñ feene. Moo tax en tout cas fii jaxasoo na trop. Oui, jaxasoo na trop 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 trop. Man nag du ma jugé ko, peut-être dina ñëw après beneen vidéo gën ci leeral, mais pour l'instant damay bàyyi mbokk commentaire yi, sama am di jàmm yi, ñu indi seen contribution wax si. Bu fekkee ne erreur la tamit, ñu xam ne erreur la comme d'hab. Bu fekkee du erreur tamit, ñu xam ne du erreur comme d'hab, parce que njuumte fépp lay jugee ko. En tout cas man affaire bi jaaxal na ma, lëmbe na sama bopp bi, jaxase na sama yuur yi. Mujj gi dama ko mujj bàyyi noonu ne ah, ba ma bàyyi noonu rek, gars yi xalaatal seen bopp quoi. Résultat bu ñu am baax na. Man loolu la amoon lay wax si vidéo bi. Su fekkee ne abonné ko, maa la ñaan nga abonné. Oui, tamit ngeen di partager vidéo yi, parce que partage bi dina si am solo, dinañu jàppale pour liggéey bu ñuy def jëm ci kaw. Su fekkee ne abonné ko, maa la ñaan nga abonné. Di la jox dikk ak daje ba vidéo bi di ñëw, incha Allah. Jaa ngeen jëf.